يتوقع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يراجع للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من خزائن رزقه في قولك، فإن الخير عندك أجمع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، ولئن تريد فأي باب أقرع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
ومن الذي أدعو وأهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
حاشا لمجدك أن تقنط عاسيا، الفضل أجزر والمواهب أوسع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
في كل لقاء وافيت بابك عالما، أن التذلل عند بابك ينفع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
وجعلت معتمدي عليك توكلا، وبسطت كفي سائلا أتذرعا.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
وبحق من أحببته وبعثته، أجبت دعوة من به يتشفع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، والطف بنا يا من إليه المرجع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يشفع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المؤاد لكل ما يتوقع.
رضي الإله عن المتون إمامنا شيخ التجاني بن الخليفة دافع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المؤاد لكل ما يتوقع.
رضي الإله عن المتون إمامنا شيخ التجاني بن الخليفة دافع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المؤاد لكل ما يتوقع.
رضي الإله عن الأمين إمامنا عبد العزيز بن الخليفة دافع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المؤاد لكل ما يتوقع.
واستفتح الورى يا ربي فوق البراء يريد من مؤمن خلي توتيا.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Si góor gi ne hada zaman ka amrin mubhami alana qalqalam ya moo ci mbiri ak dogal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Li nu war mooy nusallimu al-amra lil mawla al-karim. Loolu jëriñ lu dul moom mooy coono ak fitna ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ci way waru shikaayata ya.
Qawmi bila amali.
Waru shikaayata ya.
Qawmi bila amali.
Waru shikaayata ya.
Qawmi bila amali.
Waru shikaayata ya qawmi bila amali. Te ba mu def sunu ñaan ci mbir muy sabab ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Si góor ñi ne fa inna rahmata rabbi hina natlubuha lu borom lu la ko xemem ya ak sakku ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Si góor ñi ne inna du'a silahul mumini na ajal bu leen ko xeeb te di soow guddi ya ak bëccëg ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Yooyu ci tasaamaxu bi xuquuqin qawmi wa fiilati dirabiti dafa génn ci jëf yi ak réccu ya.
Sababu lu leen te bu leen
Wadikum ñu ñuy moom bu dee ñu Yàlla di xam solo ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Si góor ñi ne laa taxfalu ayyuhal ixwaanu an xirafin jimi métier dafa doy ci baay sunu dono ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw man kana za xirfatin, man kana za xirfatin, man kana za xirfatin falyuhyiha abadan mu gën sàggan dem di tuubal Yàlla ak dëkk ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Si góor ñi ne tarku tasab bi qul min su'i ma adabi sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Góor ñi ne inna raja alla fi waadin kaza tamaun del tegtaloo dara doora yaakaar dajoog alal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Ndaxte nga inna tawakkul kulla waadin laysa yas lu ko may ku man muñ ya ak wéetal borom jiliya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Xalifa bay si yaa fi man muñ ga yaa wéetal borom jiliya, yaa fi man muñ ga yaa wéetal borom jiliya.
Yaa fi man muñ ga yaa weetal borom julli ya, fa yaa fi man muñ ga yaa weetal borom.
Loxo ci xalifa moo fi man muñ ga moo wéetal borom jiliya, yaa fi man muñ ga yaa wéetal borom jiliya.
Yaa fi man muñ ga yaa weetal borom julli ya, fa yaa fi man muñ ga yaa weetal borom.
Ñu ne salo ila hiya afwan thumma afiyatan mooy wax ju wóor wax yonent yi sangu sang ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Ñooñu ñaan huma la amimaani fi dunya wa axirati mamu jaan mooy ko mu fitu xalaya yi mamu jaan
Mooy ko
leen bi
Ya ak
Ya lu ji ilay ramiya beki la naan mooy tosede nangu woo yow ki keno keno yaa wa anta
rahmatin wa ra'fatin.
Loxo ca kaw wa anta
Rahmatin wa
Yàlla yaa di benn buur wa anta
rahmatin wa ra'fatin.
Karamal sa yërmande sa mel yàlla ko ya ajil ira tamam yasukun moo ñuy jëkki ba ci xol ngay sedd sedd melo yaa bi jaay li waral muxtaari li mu dalil muy kekera jëm ci yow ci nit ñi ak jinne ya wala man xamal na ilaahi rahmat di loo sabab amal nga tëb ya fas tey yaa wa shafi lana fi tiwada barake aji jugamo gadara bal biriya bitiya bi hurmati
Cheikh Qutb al-Arifin.
Loxo ca kaw bi hurmati
Cheikh Qutb al-Arifin.
Nama an moo di sëtam
Te mooy dono est-ce que borom.
Cheikh Tidiane sëtu Rasul
Te mooy dono est-ce que borom.
Kawa yaa Cheikh Shuyuukhi Abil
Abbas
Cheikh Shuyuukhi Abil
Abbas
Cheikh Shuyuukhi Abil Abbas man jeyna ki lay seeti gannaaw borom
Daya kuy day seeti gannaaw
Xalifa yaay dawal yaay kuy day seeti
gannaaw borom.
Yàlla day kuy wéeru day seeti gannaaw borom Yàlla doy kuy wéeru day seeti gannaaw borom
Daya kuy day seeti gannaaw
Xalifa yaay dawal yaay kuy wéeru day seeti
gannaaw borom.
Loxo ca kaw وعاش يسحب بجدي النبي شرفا أنالك جباوان تكو سويا
Kuy day seeti gannaaw
خليفة yaay dawal yaay kuy day
seeti gannaaw borom.
Moo tax atam ma jàng tawassul bi ci kanam borom daara jaraaja ba ma yegsee ci waasha yasxabu, mu ni xam nga lu fi sama baay dëxëñ? Ma ni ko déedéet si. Mu ni waasha moom Cheikh dund na, yasxabu di ànd ak bil jaddi nabi maamam yonent bi sharafan. Mu ni waasha dund na moom Cheikh yasxabu yaa fukk la saat 60 la muy 70 xaawi muy 78 ba ñaar di 80 at yi Cheikh dund. Wa aasha yasxabu bi jaddi nabi sharafan andaani jeeju baawaan ko ak
Saw yaa kuy day seeti gannaaw borom.
Besi day kii day seeti
Yàlla gannaaw borom.
ربي بأسمائك الحسنى توسلنا أكبر كترنف أكبر كستم.
Sëriñ yaa kuy day seeti gannaaw borom.
Waay waay kii day seeti
gannaaw borom.
Loxo ca kaw salla ala afdalil akwaani ajmain bur Yàlla mi jaam tey def ci moom
Gënal yaa kuy
Jungle.